Dëgg la, macha Allah.
Thème bi moom da ci ëpp solo.
Macha Allah, jërëjëf.
Ndax su leeree rek lu bëri dafay leer.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah.
Ndax beneen aaya bi ci suratu Tawba. Beneen aaya bi ci suratu Tawba, ci aaya 30 bi.
Mooy bi.
Yaa ayyuha alladina amanu inna kasiran min al ahbaari wa ruhbaani la yakuluna amwaala naas bil baatil.
Boobu sax bu am solo la ak lam ca teg walladina yaknizuuna wal fidda wala yunfiquunaha fi sabilillah. Même loolu sax dafa am solo.
Sabilillahi. Waaw.
Loolu la, mais loolu.
Boobu aaya bëggoon naa moom it mu xaw a dugg ci thème bi.
Non, dina ci am solo sax. Dina ci am solo, aaya boobu dina ci am solo parce que ba tey ci biir thème bi la bokk quoi.
Allo.
Ma ne boobu ci biir thème bi la bokk. Xam nga loolu sax soo xoolee réalité fii ci dëkk bi.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog. Xam nga.
Ñuy tuddee ay sëriñ wala ñuy tuddee ay boromi xam-xam wala nangam. Ñoom ñëpp a ngi ci biir. Bismillah.
Voilà, te nag ay tëkku yu métti da cee am ci aaya boobu. Yawma yuhma alayhim fi nnaari jahannama fo fa tukwaa biha jibaahuhum wa juluduhum wa zuhuruhum haza ma kanaztum li anfusikum fa zuqul azab bima kuntum taknizun. Muy lu kéemaane.
Lu am solo la.
Te boo xoolee actuellement nii, waaw, jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum haza ma kaniztum li anfusikum fa zuqu ma kuntum taknizun.
Loolu lu ama am solo la.
Muy lu wér.
Xam nga.
Ah, thème bi dafa am kii, aaya bi ña, maanaam aaya yi dañoo dugalante.
Dëgg la.
Bismillah.
Waaw, bismillah, yow laay déglu.
Ma ne aaya yi dañoo duggalante mais dafa am solo.
Dëgg la.
Comme lu ma la wax sànq rek, maanaam mbokk yi, aaya bi su leeree ci nit ki, mu wattandiku fii li ko Yàlla wattandiku loo, maanaam yeneen li ko Yàlla tere yépp day yomb ci moom.
Dëgg la.
Ndax alali jàmbur yi dafa bokk ci li gën a jafe pour nit ki wattu ko.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Beneen bi mooy man defe naa man Yàlla nattoo na ma. Ma mës a fekkee fu nit xaroo.
Dëgg la.
Yàlla nattoo na ma man mës a fekkee loolu.
Xoolal loolu.
Nga gis ni dee li muy yërëmtalu yërëmtalu yërëmtalu. Nit bu xaroo, maanaam da ngay gis ni nit ñi, waxuma la yërëmtalu, waaye dañuy tiit sax ci dee gi.
Dëgg la.
Waaw, nga xool nag maanaam fu nit xaroo, ku ñëw ci dëkk wala kër fu nit xaroo, nit ñi nañuy mel ci tristesse.
Dëgg la.
Nañuy mel ci maanaam mel ni ku ñu jaaxle.
Ci njàqare ak
Buñ la nee nag loolu moo ku lekk alali jàmbur ak tiitaange.
Tiital gi ñuy tiital ki dee.
Ak yërëmtalu bu kéemtaane.
Ki dee ci boppam la ñuy tiital.
Réseau bi nangu.
Maanaam ki dee dañ koy tiital, ay mbokkam dañuy rus.
Aha, loolu laa bëgg a wax. Aha, waaw, am kersa, am jaaxle, xam nga boobu ñuy am ci ki nga xamante ni dafa xaru. Boobu bu fekkente ni yow Yàlla buy wax xaru ci lekk alali jàmbur ci neen, ñoom ñoo yem. Kon loolu, kon jullit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Képp ku nattu xaru, ni mu mettee ak ni mu kéemtaanee, ak boo ko fekkee yow fu mu am ci dëkk wala ci kër, na nit ña di mel rek, war nga cee jàng lu bëri lu bëri lu bëri lu bëri. Te alali jàmbur yi boo ko wattandikoo muy tere bi Yàlla, yeneen yi, yeneen tere yëpp day nekk loo xam ne day xaw a oyof ci yow.
pour mu yomb
Waaw, ndax tere bu kéemtaane la.
Dëgg la.
Ah voilà, moo tax waxtaanu ñaari fan yi am na solo torop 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 torop. Waaw, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nag, Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Macha Allah, jërëjëf.
Defal ko yëpp. Ñu ngi nuyu ñoom Pape Malle.
Macha Allah, jërëjëf.
Di nuyu xorom, di nuyu ñëpp rek.
Macha Allah, jërëjëf, am na
Mën na am ci fin live bi incha Allah.
Dëgg la, incha Allah.
Ñu jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi nuyu ñëpp, jazakumullah xayran.
Li fi maanaam fi nga Maanaam fi nga dugg nii sax dafa am solo.
Macha Allah.
Ndax aay bi ci thème bi la bokk. Ndax Yàlla dafa dogal thème bi nii biñ ci waxtaanee keroog ba noppi, mën naa wax ne dimanche ba lundi ba même le mardi, li ma jot ci ay nit bari nañ lool ñuy wax ci même sujet bi, di wax ne sujet bi ni mu amee solo ak ñoom niñ ci bàyyee xel ak niñ ciy jëriñoo. Moo tax sujet bi damay wax ne yii sax lañu war di waxtaanee réellement, parce que lii mooy defar société, lii mooy defar société. Waaw, lii mooy defar société. Moo tax Yunus Ka, fi nga génn noonu am na solo. Xam nga ay jamono maa ngi ñoo ngi publier lu ñuy wax ab maanaam ñu ne benn sëriñ bu wàcc liggéey bàyyi fi ay xaalis, xaalis bu njëkk ba, bàyyi fi ay saako xaalis. Ginnaaw bi mu deewee mu téye fi xaalis boobu ba xaalis boobu ñu dem ba changer monnaie bi, maanaam changer billet yi. Bi changer billet yi, billet yooyu dem ba mënatuñ koo jëriñu, mu des fi nag nekk ci ay saako. Te xaalis boobu nit ñee ko ko joxoon. Te moo ne kat nit ñi dañ koy topp ngir Yàlla, wax ne dañ koy jox ngir Yàlla, te moom loolu du ko jëlaat di ko delloowaat ci nit ñi ngir Yàlla. Mu nekk problème bu jéggi daal. Te loolu moom man mii am na yu ma ci xam yu bari, moo xam ba ci wàllu dund, bari na ci ñoo xam ne dañ leen daan indil ay dugub ak ay ceeb ak ay yune ci ay barab. Loolu dañ koy denc ba mu yàqu te duñ ko jox nit ñi. Te loolu man mii rek li ma ci xam kenn xamul nu mu toll. Bismillah Yunus Ka, moo tax fi nga dugg sànq am na solo. Ah Seydi, Seydi, ah macha Allah. Jërëjëf sànq sànq. Bismillah ci Yunus Ka, fi nga dugg am na solo. Léegi incha Allah loolu dinañ ko bàyyi xel, macha Allah, jërëjëf. Madame Silla, maa ngi lay nuyu lu bari, macha Allah. Baax na incha Allah. Kii Pape Malle, Pape Malle, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Cheikh Mbacke.
Maa ngi lay nuyu, naka njaboot gi? Ana Moustapha?
Sant bu baax.
Macha Allah, sant Yàlla, jërëjëf. Madame Silla, maa ngi lay ziar bu baax yow it, macha Allah, jërëjëf. Bismillah Pape Malle.
Waaw, maa ngi ziar ñu fi nekk ñëpp, di la ziar yow Cheikh Mbacke.
Macha Allah, jërëjëf.
Di ziar aussi Yunus mi nekkoon ci kaw léegi wax wax yu am solo.
Macha Allah, sant Yàlla.
Loolu rek di wane ne nit ñi ñu ngi dellu ci njàngale bi Yàlla di ci bàyyi xel.
Macha Allah.
Ndax lii rek moo ci am solo, maanaam li nga xam ne moom lañu Yàlla toppaloo, boo ko toppee diñ ciy gis nga xam ne moom la la digal mu nekk ay prescription, nga teewlu ko, boo paree di ko jëfee, mu nekk loo xam ne ñu ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu ci loolu. Lépp lu ñu gis ba comprendre ko, Yàlla yombal ñu jëfe gi. Ndax yii nii mooy comme ni nga ko waxee, moom mooy defar société.
Dëgg la.
Nit ñi bu ñu jëriñoo ci li nga xam ne moom la Yàlla jàngale, nga xam ni lépp di ay ni ñu koy waxee rek mooy sagesse, maanaam mu nekk ay xikma. Nit ñi buñ ko doxee ci kaw suuf, suuf si bu ko defee jàmm dina mën a yaatu.
Bu baax.
Waaw, jàmm dina mën a yaatu. Donc sujet la yi nga xam ne daal intéressant na trop trop trop, nit ñi ñu ngi ciy jëriñu. Te Yàlla na njëriñ di gën a law. Di ziar daal ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi bàyyi xel di teewlu li nga xam ne moom mooy live yi ak di teew li nga xam ne sax en général mooy njàngale suñu borom. Waaye nag à travers comme ni ñu koy defee nii ci live yi, mu nekk li nga xam ne ab fàttali la, mu nekk lu am solo. Donc sama connexion yi xam naa moo neexul bu baax quoi, moo tax sànq mu doon xaw a yëg di wàcc.
Ah d'accord. Te Pape Malick, maa ngi lay nuyu yow it lu bare bari, di rafetlu bu baax taxawaay bi te di ci kontaan vraiment. Yow it taxawaay bi nga am ci live bi aussi, macha Allah, am na solo. Nit ñi tamit dinañ ma koy yeggee, macha Allah, lu baree bari, moo xam mi yow, moo xam mi xorom ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci live bi yëpp. Mais fan yi souvent nit ñi ñoo ngi may wax lu ne Pape Malick, kàddu yi muy yëkkati aussi, macha Allah, ay kàddu yu am solo la. Te loolu tamit vraiment sant nañ ci Yàlla te kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax, alhamdulillah. Effectivement, maanaam li nga wax noonu, Ah, gars yi, tey nag dañoo teel a dugg ci vif du sujet bi. Ah, Waly Diop, maa ngi nuyu from Sénégal. Ah, Mamoud Cissé, maa ngi lay nuyu. Ah, tey bëri naa ay Cissé Cissé. Ah, Tine Fay Tine, maa ngi lay nuyu. Nathalie, maa ngi lay nuyu yow aussi. Abi Samba Ndiaye Thiané, maa ngi lay nuyu, la battante. Moussa Faye, yow it xam naa di ma wax dara. Démb maa ngi gis sa message, xaw ma barki démb, ma naan dinaa la woo, mais doo xam da ngay déborder complètement. Maa ngi nuyu Fatou Sissoko, madame Faye, di nuyu njaboot gi, di nuyu waa kër gi. Moussa Faye, kontaan lool ci yow nag, macha Allah. Pape Wali, maa ngi lay nuyu lu baree bari. Samba Diaw, Ousmane Gueye, Magay Touré, kontaan naa ci yow. Ndiaga Mbaye aussi, Alioune Ndour. Macha Allah, Malick Sow, Moussa Faye, Aliou Ndour, Seydou Hamidine Ndongo, Babacar Gueye, alhamdulillah, Amadou Touré, Babacar Gueye, Aminata Ly, Moussa Faye, Aliou Lo, Alioune Tall, Momar Mbuub, Ali Sène Diop, Fall Muslim, Aruna Sako, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp. Ah, Ndiak Silla, yéen ñëpp maa ngi lay nuyu quoi. Xam naa ne su ma ko toppee nag dina xaw a doy waar, mais Pape Malick, bismillah.
Donc sujet bi tey lan nga programmé wala dañuy continuer sujet bi?
Dañuy continuer même sujet, dañuy continuer même sujet, waaw.
Non, c'est en tout cas keroog moom c'était intéressant te yaakaar naa ne aussi tey aussi maanaam ñu continuer même sujet bi aussi, c'est dina nekk li nga xam ne mu nekk ñi nga xam ne peut-être fekke wu ñoon live bële ak aussi li nga xam ne waxuñu ko woon, les non-dits.
Day nekk continuité.
Gëm naa ne su waaw day nekk continuité quoi. Te gëm naa ne aussi lu intéressé la, lu intéressé société bi la, parce que même boo xoolee ba ci espace public bi, maanaam même li gën a sori li ñuy wax ni maanaam ñi nga xam ne sax ñu comme sànq yaa ngi wax am foo dugg moo ci ay ñi nga xam ne dañuy woote ci diine yu mel noonu, nga xam ne dañ daan jël ay alal yoo xam ne ci nit ñi la jóge woon, war koo delloowaat ci nit ñi. Yàlla def bon wala boog mu amee neneen lu mu demee noonu la amee aussi ba li nga xam ne moom mooy sax li nga xam ne moom mooy les gouvernants. Te tey si boppam loolu bokk na ci dañuy waxtaanee ci bu ngeen seetloo mooy ci jamono bi yëpp, nga xam ne loolu dafa nekk loo xam ne dafa ancré wu ci société bi de telle sorte que mën nañ ni bokk na ci li gën a yàq société bi, maanaam di lekk alalu jàmbur cib neen, nekk li nga xam ne nag vraiment mën naa ne fléau la boo xam ne yaakaar naa ne jaar genre débat, genre sujet yu mel nii nga xam ne li ci Yàlla jàngale ba ko nit ñi xamoon ba wattu ko, maanaam fexe ba moytu ko, dina tax vraiment ñu mën a dund dund wu yemb. Kenn ku nekk li nga xam ni moom mooy àqam, bu ko defee mu delluwaat ci moom. Ndax jamono toll na foo xam ne maanaam mën naa ne li gën a yàq société bi loolu ci la bokk, maanaam tellement que nit ñi bëgg nañu am alal goo xam ne daal maanaam nuñ ko mënti amee nañ ko am rek daal, maanaam nuñ ko mënti amee it baax na, même bu fekkee ni day jégg frontière yi nga xam ne moom la Yàlla tëral, même bu fekkee ni maanaam bu ñu paree li nga xam ne moom mooy image bi ñu waroon am ñoom ci seen bopp. Man damay wax ne même bu dul dara sax, nit ki war naa sàmm ab image am, maanaam ba fexe ba yenn yi mun na koo wattandiku, mun na koo moytu ba sàmm li nga xam ne moom mooy turam, mu sàmm li nga xam ne mooy intégrité am. Donc loolu nag Yàlla dafa am tam aussi lim ci jàngale, mu nekk li nga xam ne bu ñu duggee ci diine, comme ci diine la ñuy waxtaane, maanaam damay wax ne loolu ci nite la bokk. Mooy sama sànq, maanaam ci sagesse, loolu ci nite la bokk. Maanaam nit ki day fexe sàmm li nga xam ne mooy intégrité am, sàmm li nga xam ne mooy image am ci yenn doxalin li nga xam ne dina ko yàq, surtout ci mbir yoo xam ne maanaam jëflante la boo xam ne nit ki ci giiru dundam yëpp daf koy jëflante ak nit ñi, maanaam muy mbirum alal nga xam ne moom mooy presque mun naa ne moom mooy doxal li nga xam ne moom mooy wala boog li gën a bari. Mën naa ne communication yooyu yëpp ci la bokk, waaye maanaam mbirum jëflante ci mbirum alal bokk na ci li nga xam ne moom mooy dundal li nga xam ne moom bokk na ci liy dundal société bi. Donc loolu waa kay, donc nag loolu nit ñi war nañ ko mën a sàmm. Ni nga koy sàmmalee sa bopp, nga sàmmalee ko noonu Ñi nga xam ne aussi ñoom ngay jëflanteel. Te ko donc loolu mu nekk li nga xam ne gëm naa ne lu am solo la, loo xam ne bu ci nit ñi taxawee léegi léegi ñu gis ni dund gi dina gën a changé, te dina gën a changé ci li nga xam ne mooy positivement, maanaam ñu jëm ci li nga xam ne moom mooy jàmm. Waaw, man daal gis naa ne vraiment sujet la boo xam ne sujet bu intéressant la. Ñuy ñaan Yàlla nit ñi gën koo teewlu, gën koo bàyyi xel. Ba pare nag, comme ni ma ko waxee sànq, maanaam Yàlla yombalal ñu loolu lépp li nga xam ne rek Yàlla dimbali nañu ba ñu gis ko, xam ko, ba mu leer ci suñ nopp. Yàlla dimbali ñu ba képp koo xam ne toq na ci noppam, mu yombee ci moom noonu ba mun koo jëfee ci xolam, mu nekk li nga xam ne aussi maanaam da koy apaiser. Ndax des fois damay gis ni des fois nit dina bëgg dara te du yomb ci moom, parce que des fois di nga waxtaan ak nit mu xam benn mbir, waaye comprendre bi, maanaam mu gis ko, temps bi muy def ba comprendre ko mu jël temps, temps bi muy def tamit bi mu ko comprendre mu jëfe ko mu jël temps. Léegi nag maam ñetti mbir yooyu laay maam moo tax may ñaan Yàlla nga xam ne nit ki bu ko déggee rek, la cay topp muy compréhension ba, la cay toppaat tamit mu nekk li nga xam ni maa ngi jégalu appel bi ñoom. Donc li ci toppaat tamit mu nekk li nga xam ne moom mooy jëfe gi mu yomb ci moom. Donc maa ngi daaneel foofu en attendant xaar nga def intervention.
Non, am na solo. Ça veut dire fi nga commencé noonu. Xam nga diine, vidéo yi ñu doon def au début, dama doon faral di wax ne diine lu ko tax a jug mooy niteel nit ñi. Te soo xoolee yi nga xam ne moom la Yàlla di jàngale, maanaam li Yàlla di tere, maanaam ci lekk alalu nit ci neen, maanaam loolu dafa bokk ci nite. Loolu dafa bokk ci nite, maanaam ñàkk a lekk alalu nit ñi ci neen. Ndax damay wax ne damay faral di wax loolu xale yi fii, dama leen wax na leen, maanaam dama leen faral di wax ne ak njub mu ngi tàmbalee ci loo bëggul ku la ko def, bu ko def nit. Loolu dama koy faral di wax xale yi, ma leen njub mu ngi tàmbalee ci loo bëggul ku la ko def, bu ko def nit. Te léegi bàyyil xel benn affaire, soo bàyyi xel benn affaire, da ngay gis ne fi mu toll nii képp koo xam ne da ngay lekk alalu nit ci neen, yow sa bopp loolu bëggoo ku la ko def. Man maa ngi fàttali ko bi nekk xale ci daara yi, des fois da ngay gis xale yoo xam ne dañoo mën a jël alalu jàmbur, waaye gis nga ki mën a jël alalu jàmbur, bis bu ñu jëlee alalam kenn du am jàmm. Ça veut dire que ñi dàq lekk alalu nit ñi ci neen ñoo gën a bañ ku lekk seen alal ci neen. Ku dàq lekk alalu nit ci neen moo gën a bañ ku lekk alalam ci neen. Te affaire bi dëgg-dëgg foofu la nekk. Yow bëggoo ku lekk sa alal ci neen, bul lekk alalu nit ci neen. Yow bëggoo ku la lor, yow bul lor nit. Nga xam ne mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk. Mbir yi nekkul ay mbiru maanaam comme maanaam lii nii Yàlla nangam, même su Yàlla waxutoon dara, dafa bokkul ci lu xellu, bokkul ci li jaadu nit di lekk alalu nit ci neen. Ndax nit ku ne mën na ko àtte ci boppam, ndax loolu muy def, ndax moom ci boppam bëgg na ku ko teg. Damay wax ne sujet bi, comme Pape Malle fi nga ko ñëwee foofu mooy mbir mi, maanaam dafa bokk ci wàllu nite, ci liy niteel nit ñi, ci li nga xam ne mooy li ñuy wax l'art de vivre, mooy nit ki ni mu war a dundee. Lii loolu la lay jàngal, nit ki ni mu war a dunde, lii loolu la koy jàngal, ni nga war a dundee ci kaw suuf. Nga xam ne li nga xam ne mooy li jaadu woon ci nit mu di ko doxe, Yàlla day ñëw di la digal loolu. Li nga xam ne jaaduwul ci nit mu di ko defee, Yàlla di la ko tere. Ba xam Yàlla li muy digle, doon naa ko wax ci vidéo yi depuis 2017, Yàlla li muy digle ak nite lay dolli ci nit, ak nite lay yee ci nit. Yàlla li nga xam ne moom lay tere, loolu jëf yooyu soo ko dee jëf ak nite lay wàññi ci yow.
Nga xam ne Yàlla li muy digle njëriñul nit ñi la, du njëriñam moom. Lii tax yow nga mën a jëriñu te kenn ku la wër du loroo ci yow. Lii tax yow nga mën a jëriñu ba ku la jege sax mën a jëriñu waale. Li muy tere du moom lay lor, waaye yow mi koy jëf yow lay lor. Yow mi koy jëf yow lay lor. Yow mi koy jëf yow lay lor. Léegi nag yow mi koy jëf nag, yow mi nga xam ne yow yaa koy jëf, yow sa borom su la waxee ne la lii kat nanga ko bàyyi, te yow nga ne ku gëm nga. Mooy li may wax fan yii, dama koy wax rek ci waxtaan yi ñuy def par mercredi. Dama am benn affaire bu may expliquer, ma ne Yàlla moom ñi gëm lay waxal, ki gëm lay digal, ki gëm lay tere. Xam nga aaya yooyu muy surat 4 verset 29 bi Yàlla di wax ci loolu ne: yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Mu teg ci aaya 30 bi ne: wa man yafaal dhalika udwaanan wa zulman fa sawfa nuslihi naaran wa kaana dhalika ala Allahi yasira. Pape Malé, ba tey soo ko mënee affiché, incha Allah dina ci am solo. Mina bis maa ngi lay nuyu. Yàlla wax ne: e yéen ñi gëm, bu leen lekk seen alal seen diggante ci neen, lu dul ne dafa nekk ak njëndante goo xam ne da ngeen koo gërëmloo. Baye Gueye, doo dem foyu wala illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Yàlla bu ne lu dul na dafa nekk maam njaayante moo xam ne da ngeen koo gërëmloo. Mu teg ci ne te bu leen rey seen bopp, ndax Yàlla kat moom kuy jagle yërmande la ci yéen. Yàlla teg ci ne wa man yafaal dhalika udwaanan wa zulman fa sawfa nuslihi naara wa kaana dhalika ala Allahi yasira. Yàlla mu ne ku jëf loola cig nooneel akuk tooñ, nee na kooku kat danañu ko nuus ci saafara, ni kooku dinañ ko nuus ci safara, te loolu kat lu yomb la ci Yàlla, te loolu kat lu yomb la ci Yàlla. Léegi Yàlla kan lay waxal? Yaa ayyuha alladina amanu. Damay wax ne Yàlla su waxee yaa ayyuha alladina amanu, la mu leeni digal, xam na ne la jiitu newoon nañ ca leneen. Yonent bi mu fi nekkee, ñamu àndaloon, lu jiitu ñiy tàbbi ci diine am na ci leneen luñ nekkoon. Yàlla nag su waxee yaa ayyuhal ladina amanu, ab réforme la indi, bëgg ñoom ñu réformé wu. Ab réforme la bëgg ñoom ñu réformé wu ko ci seen bopp. Kon képp koo xam ne keroog bi ñuy def waxtaan wi yaa ngi tiit wala yaa ngi nangam, maanaam sujet bi laajul tiit, lim laaj mooy xalaat ci sa bopp, def lu tubaab di wax introspection, xalaat ci sa bopp, xalaat fi nga jaar, comme li nga xam ne keroog ñoom maam maanaam ñoom Pape Malle ak ñi nga xam ñoo dugg ci live bi, ak même par la suite ñi nga xam ne doon nañ ma woo, ak même ñu doon bind ci commentaire yi, réaction bi ñu am, commencé di wax ne ah man dey mës naa def nangam, man dey nangam, man dey nangam, ah man de suma Yàlla toppee ci nangam.
Loolu yëpp dara ump ci Yàlla. Léegi indil na leen réforme. Su leen indilee réforme, léegi lan ngeen di def? Ngeen xam ne li wéy de wéy na. Lu ngeen ci mën a rafetal, lu ngeen ci mën a defar, na ngeen ko def. Waaye nag li am solo mooy la ci sa kanam. Li am solo mooy la ci sa kanam. Léegi naka nga cay doxalee? Li ci sa kanam, yow naka nga ciy doxale? Loolu mooy réforme bi. Mooy yow fii nga nekkoon démb ak bërki démb, am na yoo xam ne daan nga ko jàppee ay détails, am na ci yoo xam ne daan nga ko sàggane, foogoon nga ne sax du lu garaaw. Ñu bari sax dañuy foog ne lii sa Yàlla waxu ci, ndax musuñ koo dégg xëy na. Kem ni ma waxee ne man juddu naa ba toll ni ma toll, musumaa dégg, moo xam fii ci Sénégal, moo xam ca naar ya, moo xam ca tubaab ya, musumaa dégg. Su ma waxee ci tubaab ya, mooy ñii tuddoo lislaam nekk ay Europe wala Amérique. Musumaa dégg kii wax ci diine wax ci aaya bi. Dinañ wax xaru, waaye lekk alal nit ñi ci neen, man gisaguma ko ciy wax. Te moo ne soo demee ci aaya bi, Yàlla balaa muy wax xaru, ci lekk alalu nit ñi ci neen la jiital. Nga xam ne suñ ko waxoon nit ñi ba mu leer, ñu xam ne lekk alalu nit ñi ci neen ak xaru ñoo bokk àtte ci lislaam. Lekk alalu nit ñi ci neen, c'est ça technicien. Lekk alalu nit ñi ci neen ak xaru ñoo bokk benn àtte, ñoo bokk benn taxawaay ci lislaam. Nit ñi lii suñ ko xamee, te ñoom ñu ragal xaru, comme ni ko Yunus Ka doon waxee léegi, sentiment yi xaru di jur ci ñoom, tiis googu, tiital gi ñuy tiital ki xaru, ay mbokkam rus googu ñuy rus. Suñ xamoon ne ñaar yii ñoo bokk taxawaay ci diine, suñ xamoon ne ñaar yii ñoo bokk taxawaay ci diine, konoon dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Te da ngay gis fii ci réew mi contraire bi, nit day xaru, ay mbokkam am gàcce ci loola, rus ci loola. Nit sàcc alalu réew wum lëmm, yor benn dundin bi, nit ñi ne loolu liggéeyu ndeyam la. Macha Allah, jërëjëf Eva. Nit ñi ne loolu liggéeyu ndeyam la. Mu nekk contraste bu jéggi dayo. Waaye nag boobu ñu bari dañoo bàyyiwul woon xel détail bi. Détail bi mooy ñu xam ne xaru googu nga xam ne dañ koo ragal, xaru googu nga xam ne tiis lay jur ci ñoom, xaru googu nga xam ne gàcce lay jur ci mbokk yi, xaru googu nga xam ne ak rus lay jur ci mbokk yi, ak nit su xaraw ni ko ay maa ni ko nit ñi di tiitalee fa mu jëm, ñu xam ne loolu ak lekk alal nit ñi ci neen ñoo bokk benn taxawaay ci diine. Su nit ki xamoon lii, su nit ñi xamoon lii, nañu ragalee xaru, ñu ragalee ko lekk alal nit ñi ci neen. Même relation humaine yi, jëflante diggante nit ak nit, ban impact la ciy am, naka la ñuy dundee su boobaa? Su boobaa dëkk biñ nekk, dëkk boobu naka lay mel? Dëkk boobu naka lay mel? Kon lii mooy li am solo, lii mooy li mat a bàyyi xel, lii mooy li mat a xam. Xam ne Yàlla suy jàngale, yow mi gëm lay waxal, yow lay digal, yow mi gëm yow lay tere. Léegi nag soo demee ba xam, mooy li ma doon wax ci wàllu tuub. Xam nga tuub dafa am ñaar.
Kuy jëf safaan ci réere, su demee ba xam, dafa war a tuub ci lu jege. Innama tawbatu ala llahi lilladina yacmaluuna suua bi jahalatin thumma yatuubuuna min qarib. Maanaam tuub jëm ci Yàlla ngir ki nga xam ne dafa jëf ak ñaawteef ci réere, ginnaaw gi mu tuub ci lu jege. Yàlla kooku lay nangul ak tuubam. Ki nga xam ne dafa doon jëf dara, xamul woon li ci aju. Moo xam ku mu mën a doona kuy seetaan live bi, koo xam ne dina ko seetaan ak képp kuñ ko jottali. Ndax wax dëgg Yàlla, ginnaaw live keroog bi, gis naa ñu bari ci mbokk yi ñu def statut aaya yooyu. Gis naa sax tamit ñoo xam ne def nañ ci ay publication. Mu nekk lu ama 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 am solo, ndax loolu nit ñi soxla mooy message bu Yàlla bi, la bonne information. Nit ñi mën koo jot, xam ne Yàlla kat lii la wax ak ñoom. Te Yàlla li muy wax ak ñoom dafa am jubluwaay. Yàlla su waxee ki gëm, digal ko. Ki gëm, lu tax muy jëf li Yàlla digle? Mooy ngëmam lay teg ci table bi. Su dee dëgg la, comme man sama ngëm su dee dëgg la, lii de la ma Yàlla wax. Yow, li la Yàlla wax ngay def. Su la Yàlla digalee, su dee gëm gi nga gëm Yàlla dëgg la ci yow, li nga gëm da ngay dem nga def ko. Su la Yàlla teree, su dee ngëm gi nga gëm wax yaa ayyuhal ladina amanu laa taakulu, e yéen ñi gëm, bu leen lekk. Kon jan lay waxal? Ñi gëm. Bokk nga ci ñi gëm. Xamal ne bokk na ci melokaanu ñu gëm, ñu bokk ci alxaafizuuna li xududillah, ñi nga xam ne dañuy sàmmanteeg dëxalu Yàlla yi, nga xam ne limite yi Yàlla tëral duñ ko jéggi. Limite yi Yàlla tëral duñ ko jéggi. Yow mi gëm nag, Yàlla daraa tere lii. Gëm gi nga gëm Yàlla dëgg la ci yow. Gëm gi nga gëm Yàlla dëgg la ci yow. Sa ngëm googu ngay teg ci taabal ji. Lii de la ma Yàlla tere ginnaaw bi ma gëm. Léegi su dee sama gëm dëgg la, naka laay doxee noonu? Léegi loolu naka laa cay doxee? Macha Allah, Fadal, maa ngi lay nuyu. Ginnaaw bi ma gëmee Yàlla, su dee gëm gi ma gëm Yàlla dëgg la, lii la ma Yàlla digal. Su dee gëm gi ma gëm Yàlla dëgg la, lii la ma Yàlla tere. Léegi naka laa cay doxee? Moo tax may wax ne Yàlla fu mu waxee ne yaa ayyuhal ladina amanu, par exemple, su ñëwee ne yaa ayyuhal ladina amanu ida xumtum ila salaati, comme loolu jox ci wàllu njàpp, xamal ne réforme ñëw na. Yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum siyaamu, yoroon ngeen beneen doxalin, am na loo xam ne amaana bokkul woon ci seen dund. Léegi nag ordre bu bees jox, ordre bu bees yegsi na, ndigal lu bees yegsi na. Yoroon ngeen beneen doxalin ci yenn mbir yi, ndigal lu bees yegsi na. Bi ngeen nekkagul ci diine, amaana loolu du woon seen yitte, daaw leen ci bàyyi xel, amaana daan ngeen ko def te du ngeen ko sóor. Léegi nag bi ngeen demee ba tàbbi ci diine, xam leen kat diine dafa am ordre bu fa nekk. Ordre bi nag moom mooy li Yàlla wax. Yàlla nag lii la wax ci mbir mii. Léegi yow gëm nga, naka ngay def? Jëfe li la Yàlla wax. Bul lekk alalu kenn ci neen. Kem ni nga bañee yow ñu lekk sa alal ci neen, bañeel noonu lekk alalu nit ci neen. Wax na ak njub foofu la tàmbalee. Loo buggul ku la ko def, bu ko def nit. Loo buggul ku la ko wax, bu ko wax nit. Ndax nit kàddu goo yëkkati di ko wax nit ngir ne dangaa bëgg lu ko naqari, sóoral yow su fekkoon ne nit ki dafa yëkkati kàddu googu teg la ko. Lépp looy def nit ngir bëgg lu ko naqari, sóoral yow suñ la ko defoon naka la lay def yow. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci alalu nit, mu yëg laak mu ñàkk laa yëg, sóoral yow suñ la ko defoon ban réaction ngay am. Nga xam ne Yàlla li muy jàngale, maanaam conscience yi lay waxal.
Ndax nit dina def dara te du ci conscient, nit dina def dara te du xam lu ci aju. Yàlla nag day ñëw wax la li ci aju ba mu leer ci yow, ngir yow nga mën a conscient ci mbir mi, xam mbir mi yow lan moo la ci war. Léegi ginnaaw bi nga ko xamee, daan nga doxee nii, daan nga dundee nii, ah, Yàlla de moom lii la wax ci nàngam. Kon nag li Yàlla wax ci nàngam, naa fexe ba man dëppoog loola. Daan naa jëfee nii ci nàngam, xamal na kat lii ma daan jëfee ci nàngam gi, suñ borom kat lii la ma wax man. Naa fexe ba suñ borom lim ma wax, bu ma jëfee mukk lu wuuteeg loola. Lii nag ban su ma ko xamee, ndax ba ci sama bopp laa koy commencé. Kenn ku ci ne da koy commencé ci boppam, parce que maanaam man cobaye bu njëkk bi, maanaam terrain d'expérimentation bu njëkk bi, réforme bu njëkk bi, ci sa bopp lay commencé. Ndax Yàlla su waxee yaa ayyuhal ladina amanu, nekkul la dañuy ñëw dajaloon waa ñun ñuy kuréelu alladina amanu, déedéet. Kenn ku ci ne sa ngëm ngay lijjanti yow. Ndax Yàlla li muy digle, képp ku gëm dalaa concerné. Kon yow mi nga xam ne gëm nga, yow sa bopp ngay njëkk a lijjanti, ma sa bopp ngay njëkk a lijjanti. Yàlla de lii la ma wax, léegi lii mu ma wax nii naka laa cay doxee? Ndax damay wan ginnaaw lépp lu ma nekkoon, dëppook moom lim ma wax, wala damay sëgg lim ma wax, sax ca la ma newoon? Soo sëggee lim la wax, sax ca la nga newoon, ndax ñami waxal yow ca nga bokk? Foofu la nag. Yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum. Ndax wala taqtulu anfusakum gi, bu leen rey seen bopp, mën ngaa wax ne ah, loolu kay xalaatuñ ko moom, rey suñ bopp loolu, parce que dee la. Bu leen rey seen bopp, loolu maam tere bu leen gënal la, tere bu leen neex la, pour wan leen ni Yàlla di jàngale Alxuraan. Maanaam ni Yàlla di jàngale dafa jéggi. Dama su ma déggee yenn saa yenn nit ñi di wax ci yenn sujet yi, damay xam ne ñii dañoo xamul li xew, damay xam ne ñii xamuñ lu xew, parce que lim lay teree lekk alalu nit ñi ci neen, noonu la la teree xaru. Xaru tere bu la arrangé la, tere bu la neex la. Moo tax ñay xaru da nga naan man duma kuy xaru, man bokkuma ci loolu. Bokkoo ci kii xaru, bokkoo ci ñiy xaru, waaye da ngay bokk ci ñiy lekk alalu nit ñi ci neen. Waa TikTok bi tapoté wu leen nag, affaire boobu moo ñëwaat. Su ngeen mënee di tapoté bu baax gars yi rek, s'il vous plaît, bu waxtaan wi neex rek ba gars yi concentré wu ba ëpp ab. Mataba Diallo, maa ngi lay nuyu, Rabi Cheikh aussi. Maanaam na ngeen tapoté bu baax a baax a baax, macha Allah. Koddu Samb, sama yaay ji, maa ngi lay nuyu yow aussi, di nuyu sama yaay ji Ndey Fatou Jànqa, Aminata Jànqa, maa ngi lay nuyu. Bintu Jaxate, sama mag ji, maa ngi koy nuyu aussi, di nuyu ñëpp. Mais su ngeen mënee partager, s'il vous plaît, partager live bi, partager live bi ak tamit di tapoter dina am solo. Te Fadal kii nee na comme maanaam ñu désactiver les commentaires pour gars yi tapoter quoi. Xëy na lecture commentaire yi da leen di sonal ak kii. Fadal, su fekkee ne loolu c'est possible, su ko defee ñu nekk ci waxtaan bi. C'est vrai, gars yi dañuy tiit xëy na. Mais Fadal, macha Allah, ça non mais c'est vrai, waxtaan bee neex. Baax, même ñi nekk ci YouTube bi, suñ mënee aimé waxtaan bi aussi, ñi nekk ci léegi moom YouTube bi, xam naa léegi mu tolloog moom kii bi nu mu tuddati bi, TikTok bi, ah, parce que YouTube bi gars yi ñu ngi foofu aussi. Gars yi nekk Facebook bi aussi, macha Allah, kontaan nañ ci yéen. Yéen it su ngeen mënee aimé waxtaan bi aussi, dina ci am solo trop vraiment.
Ñu ngi sàkku ci ñëpp suñ mënee aimé waxtaan bi, ñu koy aimé aussi. Macha Allah, sant Yàlla, kontaan nañ. Maanaam ni Yàlla di jàngale maa alxuraan mooy li may wax, mooy wax souvent rek, alxuraan dafay lu jéggi dayo. Jërëjëf Eva. Alxuraan dafay lu jéggi dayo. Xam nga, ñaari tere la Yàlla boole ci benn aaya. Mu mel ni tere yi, benn bu ci ne dafa nekk ci benn extrême. Mu mel ni ñaari tere, benn bu ne dafa nekk ci benn extrême. Xaru extrême la, ndax amul retour. Su fekkee su xaru bi matee, amul retour. Te su waxee dafa xaru fee, dañuy wax tentative de suicide, waaye su ñu suicide, loolu amul retour. Extrême bu amul retour. Mënoo koo corriger. Soo xaroo, jeex na, dee nga, jeex na. Ak lekk alalu nit ci neen, rayu la te yaa ngi dund. Su fekkoon danga koo defoon benn yoon, nga xam li Yàlla wax, ndax da ngay récidiver? Ndax ki xaru moom dee na, munul ñëwaat bay récidiver moom. Mais kii lekk alalu nit ñi ci neen, moom mu ngi dund. Alxuraan na ni Yàlla di jàngale, ni Yàlla di waxe, ak sooy settantal wax ji ci boppam, yami boole ci biir wax yi, tere lekk alalu nit ñi ci neen ak tere xaru, mu boole leen ci benn aaya, jox leen benn àtte muy safara. Xaru soo ko defee, jeex na, dee nga, jeex na. Waaye lekk alalu nit ñi ci neen, danga koy def, di ko defaat, di ko defaat, wala sax nga def ko ak dund, wala sax nga def ko business. Xaru nekk tere boo xam ne daf la neex, tere bi moo la neex ndax bëgg nga dund. Yàlla tere xaru, mais dee kenn bëggu ko. Bi gaa yi wax naan teel teel yépp baax na, teele dee rek a bon. Bii nag nekk tere boo xam ne Yàlla ne la bu leen rey seen bopp. Tere bi arrangé na la yii sawaay fii adduna bi, sawaay ah ak yi fi nekk, xam nga jouissance yi nekk ci adduna bi fii yëpp, nga naan ay xaru, kii dafa dof, kii xanaa xamul lu xew. Te xaru boobu ak lekk alalu nit ñi ci neen la Yàlla boole. Xaru boobu ak lekk alalu nit ñi ci neen moom la Yàlla boole ci benn aaya, jox leen benn àtte. Xaru moom amul dem dikkaat, waaye lekk alalu nit ñi ci neen, yaa ngi dund yow, danga koy def noos ci di xool suba beneen pigeon wala beneen victime boo war a defaat la même chose. Te bàyyi leen xel seytaane yooyu def yooyu da ngeen ciy gis ay mbiram. Soo nekkee ci pexe yooyu, ni mu lay teewalee ay xalaat, ngay wax ay wax yu def nii, mu mel ni dafa am benn genre tàngoor boo xam ne da ngay gis mel ni dalay xamb. Bàyyi leen xel bu baax li may wax. Seytaane dafa am nu muy liggéeyee. Dafa am yoo xam ne soo ci tollee day mel ni da lay pousser pour nga def ko gaaw mu génn. Day mel ni da ngay am genre comme li ñuy wax maam une bouffée d'adrénaline. Day mel da ngay am une bouffée d'adrénaline.
Soo demee ba réussir ko, am benn dose de dopamine bu ñëw nag, nga maa nga am benn satisfaction bi quoi. Te Yàlla dane bu leen lekk alal nit ñi ci neen, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, lu dul ne dafa nekk njëndante wala jëflante boo xam ne da ngeen koo gërëmloo, moo xam jënd ak njaay, moo xam ay échange de service wala échange de bons procédés, lu mu ci mën a nekk, loo xam ne yéen ñaar da ngeen caa déggoo, nga xam ne keneen ki amul lum dul yëg ci mbir mi, lépp da nga ko koy wax mu xam ne mbir mi lii la. Lu mat a bàyyi xel. Kon ngeen xam kon te bàyyi xel ci aaya bi rek, muy surat 24 verset 29, fi Yàlla teg lekk alalu nit ñi ci neen ba mën koo booleeg xaru, ak ni nit ñi yombalee lekk alalu nit ñi ci neen. Fi Yàlla teg lekk alalu nit ñi ci neen ba mën koo booleeg xaru, nga gis ni nit ñi ragalee xaru ak ni ñu yombalee wala ni ñu woyofalee lekk alalu nit ñi ci neen. Ngeen gis contraste boobu. Lu mat a bàyyi xel la. Xool leen ñaari yooyu fi ko maanaam ni ko Yàlla jàngale. Bii soo ci tàbbee amul retour, moom aller sans retour la. Bii nag yaa ngi dund ànd ak sa xel, mën a tegi plan ba mën koo def ba muy réussir. Des fois sax nga nekk ci un pro, nekk benn multirécidiviste, ndax jàppee woo ko dara, pour yow ay pexe la rek, dóorante la, dóor naa ko, daf may wuta dóor, dóor naa ko. Yow foofu nga koy jàppee, daf may wuta dóor, dóor naa ko. Alors que Yàlla waxul ngeen dóorante. Maanaam dóorante mooy di kenn ku ci ne di jéem a jaar ci kaw moromam. Yàlla waxul loolu. Moom dafa bëgg li ngeen di séq mu nekk loo xam ne li ngeen di waxtaanee ba juboo la. Par exemple, ma jox leen exemple, mën naa dem dëkk mel ni Chine, ma jënd fa benn marchandise. Marchandise moom bi ma ko jëndee mu may dikk benn 5000 francs wala même 2500 francs wala même moins, mën na sax nekk moins. Ma ñëw fii ci réew mi Sénégal, marchandise boobu amu fi. Man maa ngi ko jëndee 1000 francs wala 2000 francs wala 2500 francs. Amul Sénégal, te xam naa ne sénégalais yi soxla nañ ko, ma koy jaayee 100 000, ma koy jaayee 100 000. Man damay jaay, kii jënd kenn forcé wu ko mu jënd, da koy neex mu jënd, su ko neexul du jënd. Su consentiree ci jënd ko, amul luñ may toppee. Soo ñëwee ci diine amul luñ lay toppee. Soo demoon sax ci Yàlla, soo ma sax dem ci Yàlla, soo demoon ci yoon amul luñ lay toppee. Sama marchandise laa yor, forcé wu ma kenn mu jënd ko. Naa ko jëndee dërëm, naa ko jëndee ñaar dërëm, su ma neexee jaayee 10 000, kum neex nga jënd, kum neex bul jënd. Waaye kiy jënd dafa consentir jënd ko, ma ne ko man lii laay jaayee, su ko neexee du jënd, kenn forcé wu. Moo tax soo ñëwee ci réew yi mu war a am, maam loolu sax am na fi ñoo xam ne ñooy réguler, xëy na jëmul ci produit yëpp, mais man pour man dafa war a laal lépp, ñoo xam ne ñooy réguler les prix ci yenn domaines yi. Xëy na mënta laal lépp, ah, ndax ça dépend ci produit yi aussi. Mais Yàlla bi muy wax waxul loolu. Ay, c'est vrai, Maïmouna Cissé, mais Yàlla waxul loolu.
Yàlla li mu wax mooy lekk àllu nit ñi ci neen. Te keroog am na ay exemple yu fi génn. Par exemple, yow maçon nga, yaa ngi liggéey, nit ki di la liggéeyloo, mooy mu lay tabaxloo, nga ne ko matériel yu toll nii nangam nga soxla, te yow bi nga ko koy wax xam nga ne li nga soxla yeggul foofu. Même soo dugalee say imprévu, xam nga ne yow li nga soxla yeggul foofu, nga wax ko ko. Xam nga wax nga ko ko, moom def na ko. Mais yow sa bopp xam nga ne lii ma koy wax nii bokkut ak li sax, bokkut ak lim soxla, te lan ko wax na ko na ko wut, su ko wutee ba pare fa la problème bi di nekk. Ndax fii da nga ne ko lii laa soxla, mu ne d'accord, loolu nga soxla jox naa la ko, xam nga foofu amul problème. Waaye yow li nga koy laaj xam nga ne liggéey bi soxlawul loolu. Léegi nag soo liggéeyee ba pare nag la cay des te yaa ko ca dolli woon, noo koy def? Ndax danga ko koy delloo? Foofu la problème bi nekk. Ndax fii da ngeen a wax ba déggoo ci mbir, mu consentir jël loolu jox la. Waaye léegi su la ko joxee te bokkut ak li nga soxla nag, soo demee ba liggéey bi pare te loolu war caa des, wala sax balaa muy yegg ca pare yaa ngi jël di jaay ci diggante bi. Léegi loolu nu ngeen koy def? Wala nga dem ci boutique ba di jënd matériel yi, prix bi lii lay jar, nga déggan yow nga déggoo ka yor quincaillerie bi wala nangam, mu ne ko léegi danga may defal prix sàngam, wala borom quincaillerie bi ni ko ni ñenn ñi defee dañ koy def, dañuy def prix sàngam. Su ko defee soo demee livrer bagage ba pare nga jaar fi nga ñëw ñu joxaat la sa wàll ci li nga xam ne moom lañ ci tegoon. Te loolu nit ñi dañ koy fowee. Ndax loolu gënul ki ngay liggéeyal nga ne ko nangam nga may fay, nga xam ne lam lay fay da nga ciy trouver say compte ba yow doo soxla maam weccet ya nga xam ne la cay teg. Ndax weccet yooyu lu mu ci mën a xew, mënees naa wax ne am na ci yoo xam ne mënoo caa dund semaine, des fois benn fan sax mënoo ko caa dund, des fois ñaari fan ñetti fan doo ko ca dund, ndax du taxaw. Loolu nag di la yàqal yow sa diggante ak sa borom, moo xam ci tailleur bi, moo xam ci corps de métier yu mu mën a nekk, moo xam ci commerçant bi, ba ci suy peese. Ñenn ñi nga xam ne da leen jaral ñuy dérégler seeni balance ngir liñ ngay nattal du mat. Yooyu yëpp ca la bokk. Ki ñuy dénk ab kees wala ñu dénk la ab liggéey ci réew, nga këpp kees, yow it yaa ngi ca biir. Yow it yaa ngi ca biir loolu. S user ak Seydou Sow maa ngi leen nuyu. Yow yaa ngi ca biir loolu. Ak képp koo xam ne yaa ngi doxee nu ni mel, bu leen xeeb dara nag. Si biir semaine bi rek jot naa ci ay nit ñu ma ci jox ay exemple yu baree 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 bari ci xeet yooyu. Sara maa ngi lay nuyu lu bare, maa ngi lay nuyu lu baree bare, yow ak Ayu ak Lamine aussi. Non, riba bokkut ak loolu. Riba ci wàllu leble la am, leble dafa am foo xam ne intérêt fa lay yegg tàbbi ci riba. Macha Allah, jërëjëf mu sekk. Nga xam ne kon nit ñi, El Hadj Coy gëj naa laa dégg, nga xam ne kon nit ñi ci domaine d'activité yi ñu nekk ak ci domaine yi ñu nekk, dem na sax ba ci sëriñ daara bi. Nit ki doomam soxla téere, nga ne ko téere bi nangam lay jar, te xam nga ne jarul loola, waaye bëgg nga saa am wew sab weccet gi, yow it génnoo ci.
Su la tollee noonu, noo mën a def? Demal nga jënd ci grossiste bi ay téere, yor ko ci daara ji. Xale bu ñàkk téere, nga jaay ko téere, nga xam ne da ngay teg sa marge ca la ngay jaay. Loolu soo ko defee mucc. Su dee entrepreneur bi wala nangam, na ko jaral moom ci boppam mu ubbi ab boutique am wala ab quincaillerie, nga xam ne nit ki su amee lum soxla ci matériel, moom moo ko koy fournir, nga xam ne moom moo ko koy jaay. Incha Allah Boston, nga xam ne moom moo ko koy jaay. Tailleur bi tamit mën na def la même chose, te lii yëpp ay idée de business la, te ay business yu connexe la. Nga xam ne par exemple ni ngay nekkee tailleur, mën nga am boutique bi jaay tissu wala nga am magasin bi jaay tissu. Yow maçon nga wala entrepreneur nga, wutal ab quincaillerie, parce que ay business connexe la. Su ko defee yow sa bopp, loolu da lay ëppal njëriñ yow. Nga xam ne c'est ça, yow mi nga xam ne tailleur, c'est ça, da ngay jaay tissu, am sa mercerie, te mercerie ñi ko xam ñëpp xam nañ ni mu amee bénéfice, donte ay bénéfice yu sew la, mais li nga ci am day bari, lim ci mën a génnee bari na. Rawatina yow mercerie boo xam ne yow sa bopp li ngay ñaw, ñi ngay ñawal, yow yaa leen di jaay lañ cay def, teewul ñeneen mën nañoo bàyyi koo feneen ñëw di jënd ci yow. Lii yëpp ay business connexe la. Lii sax mën naa bañ a dox, nga xam su dee maçon par exemple, mën nga toog ab jamono doo am chantier, mais quincaillerie bi moom di dox, ndax am na ñeneen ñu am chantier te dañuy soxla matériel. Maanaam yii yëpp ay mbir la yoo xam ne nit ki nekk ci benn domaine di ci yëngu, business connexe yi ci nekk, war na fexe ba moom di ci investir. Comme par exemple yow tailleur bi, yow tabaski jot na wala ab xew-xew am na, jëlee nga ci benn somme bi, bu ko def yëfu sénégalais, noos ay jour wala dem takk beneen jabar wala nangam, créer sa business. Business boobu su demee ba taxaw, nga boole ko sa liggéey bi nga nekk, leneen loo bëgg a def mën nga koo def. Leneen loo bëgg a def mën nga ko def. Nga xam ne domaine bi nga nekk, da ngay xool business connexe yi, nga investir ci domaine yooyu. Musaa ko wax sama benn jarbaat, moo mag nag, bëri affaire, yàgg na loolu, ëpp na ay 15 ans, ay jamono mu ne ma yow, mu ne ma damaa bëggoon nga ñaanal ma nekk milliardaire. Ma ne ko milliard? Fekk moo ngi doon liggéey, am fu mu amoon benn place. Ma ne ko sa place bii dama mayewul milliard moom. Mu ne ma ah, ma ne ko mukk. Ma ne ko li ñuy conseil nit, am na loo xam soo ko bëggee da ngay diversifier say activité. Ma ne ko jéemal nga diversifier say activité, su bii doxul beneen bi day dox. Ma ne ko business yëpp munuñ tëb taxaw, da ngay xool domaine yoo xam ne nit ñi soxla nañ ko, leen lu ci ne nga am loo fa def. Donc affaire yi dëgg-dëgg foofu la nekk. Kon mbir yi bul wax ne ah waa man lii su ma ko defatul naka laa ciy génne. Lu légal a ngi nii, lii ma leen wax nii ay mbir yu légal la yoo xam ne dina yombal sax seen réforme. Te même su ngeen ko deful, Yàlla moom tereem bi fa mu ne fa la ne, yënguwul. Même su ngeen ko deful, Yàlla moom tereem bi fa mu ne fa la ne, du fa jug. Du xam ngeen li ma wax.
Noonu la demee. Kon li am solo mooy Yàlla moom li muy wax wax na ko, li muy tere tere na ko, te bi mu koy tere da koo booleek lu extrême, nga xam ne ñaari extrême la boole. Extrême boo xam ne yomb na lool ci nit ñi, oyof na lool ci nit ñi, ak extrême boo xam ne bu diis la ci nit ñi, mi lekk alalu nit ñi ci neen ak xaru. Loolu nag képp ku gëm concerné na la, képp ku gëm yaa ngi ci biir. Xamal ne tere bi dalaa concerné, xamal ne tere bi dafa war ci yow nga bàyyi ko xel. Soo ca nekkoon nga fexe caa jukk, nga fexe ba jéem a réformé wu, mooy lu ci sa kanam nga jéem ko defar, nga jéem a réformé wu, lu ci sa kanam nga jéem ko defar, fexe ba loolu nga jug ci, ndax loolu moo la ciy musal. Li weesu nag loo ca mën a defar nga defar ko ngir Yàlla, waaye li ci sa kanam moom nga fexe ba sàmm ko ba nga xam ne yu mel nii dootu ci tàbbi. Ba nga xam ne yu mel noonu dootu ci tàbbi. Dëgg-dëgg foofu la solo si nekk. Te nag kenn ku ci ne fi nga mën a nekk, même ki ci boutique bi ñu yónni ab xale, nga gis na ab xale la, nga xool noo ko weccee weccet wu matut, jox ko mu dem, ngir ginnaaw gi ñu naan xale bi xëy na moo sànni xaalis bi wala nangam wala nangam. Yooyu it bàyyi ko xel, muccoo ci, yaa ngi sa biir. Yow mi nga xam ne ab njiit nga, wala nga nekk ab lu ñuy wax li Sénégalais di wax homme d'affaires, ñeneen ñi naan l'homme d'affaires, yox homme d'affaires, wala ngay wax ne ab promoteur immobilier nga, mën a jaay ab terrain ñaari nit wala ñetti nit, wala nga mën a dem téq ci suufu si jàmbur, ëpp ko ay pexe, jiiti ko ca àttekat ya, ger leen ngir mën a tëdd ci alalam. Yooyu yëpp bàyyi ko xel, yaa ngi ca biir. Yow mi nga xam ne dañ laa fal, nga yor portefeuille boo xam ne du sa alal, alalu réew mi ak waa réew mi la, wala nga nekk ci position boo xam ne am na yu fay teew yoo xam ne ci réew mi la jëm, ñu mën la caa ger, nga doxee ca noo xam ne waroo ko caa doxee, loolu yow it bàyyi ko xel, yaa ngi ca biir. Su dee gëm nga Yàlla, loolu Yàlla dala koo tere. Kii tëqi dem di neexal gaa yi mu ngi ca biir. Pape Malle, mën nga indi aaya boobu, indi woon nañ ko keroog, bi nekk suratu Baqara: wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwaali nnaasi bil ismi wa antum taalamuun. Ñëpp a ngi ci biir. Dama lay yóbbu Europe lekk sa xaalis, ñëpp a ngi ci biir. Lekk alalu nit ci neen rek la. Loolu bàyyiwul benn domaine, même yi gën a terre à terre génnu ca. Mooy bi nekk suratu Baqara. Waa kay, bii la. Bii nii njiit yi ak li ñuy wax l'homme d'affaires yi, ba ci maire yi, ba ci kum mën a doon, kum mën a doon koo xam ne position bi nga nekk wala domaine bi nga nekk, yooyu da nga ko cay faral di def, di jël ay alalu nit, di ger ay àttekat wala ngay ger ay autorité ngir bëgg a tëdd ci alalu nit ñi. Lii tamit yaa ngi ca biir. Li Yàlla wax: wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwaali nnaasi bil ismi wa antum taalamun. Ba tey ab tere la.
Na Yàlla waxee fee: yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Noonu la Yàlla waxee: wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwaali nnaasi bil ismi wa antum taalamun. Bu leen lekk seen alal seen diggante ci neen, tey ger jëmee ca àttekat ya ngir lekk ab xaaj ci alalu nit ñi ci tooñ, te fekk na xam ngeen. Ci tooñ te fekk na xam ngeen. Am nga doole wala lënkaloo nga ak ñu am doole, nga xam ne mën ngaa dem gis ne ñoo xam ne amuñ doole, am na benn alal juñ am, moo xam suuf la wala lu mën a nekk, nga ne lii naa dem tëdd ci seen alal, xool loo xam ne dama koy def ba dara duma ci fekk, naa dem gis gaa yi neexal leen ba nga xam ne lu mën a taxaw dinañ ma mën a defaral ay këyit, wala suñ demee porter plainte du mujj fenn. Yaa ngi ca biir su dee gëm nga Yàlla. Nga xam ne kon nit ñi nañu leer ne képp koo xam ne yii Yàlla di tere nii yaa ngi koy jëf, comme li ñuy wax naan ku gëm Yàllaa ko xam. Mës naa ko wax ay nit, yàgg na. Dañ doon wax ne nit ñooñ dañ doon wax naan maanaam ku gëm ak ku gëmul Yàllaa ko xam. May leen am na ci loo xam ne ku ko jëf dañuy xam ne gëmu, wala ñu naan kii dem àjjana, kii dem safara, Yàllaa ko xam. May leen kii dem àjjana lay ay jëfam Yàlla da koy wax, kii jëm safara lay ay jëfam Yàlla da koy wax. Léegi su ngeen gisatee kuñ dénk alal mu këppu kees, kooku su nee gëm nga sikki sàkkale bu leen nangu de. Su gëmoon du ko def ndax Yàlla da koo tere. Su dee xam na li ko borom bi wax, su ko defee rek lim def moo ko tey. Su nee gëm na nee ko mukk. Dafa mel ni njaalo lu Yàlla wax. Yàlla dana wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila. Yàlla bi muy wax fee lu mu wax? Azzaani laa yankixu illa zaaniyatan aw mushrikatan wa zaaniyatu laa yankixuha illa zaanin aw mushrikun. Lu mu ca teg? Wa xurrima zalika ala almuminin. Loolu dañ koo tere ki gëm, kon ki gëm kay mënu koo def. Ku gëm mënu koo def. Te sax xëy na ku xamul ni Yàlla yombalee say, mais ku xam ni Yàlla yombalee say di nga xam ne loolu amoo ci soxla. Mbir yi foofu la nekk. Yàlla li muy wax ki gëm lay waxal, ki ko gëm moom lay waxal. Nga xam ne ki ko gëm lay jox ordre, muy moom lay digal comme moom lay tere. Ki ko gëm lay waxal. Su ko defee yow sa ngëm ngay teg ci table. Su dee gëm nga Yàlla digle na li ma digal defal, su dee gëm nga Yàlla tere na li ma tere sori. Mbiri foofu la nekk. Te Yàlla diineem sax dafa diisul, te lu lay jox maanaam benn paisibilité, comme ni ñu wax paisibilité, li yoo xam ne day tax yow nga dal. Même yi muy tere ci lekk alalu jàmbur ci neen wala nangam yooyu, même yow soo ko defee sa xel du dal. Nit ki mën na ko yëg, nit ki mën na nii, nit ki mën na naa. Ça veut dire que benn action la boo xam ne day jur yeneen i action ci suuf, day am ay répercussions. Même su ko amul sa digganteeg nit ñi, mais ci sa mentalité, ci sa psychologie, doo quitte ak sa conscience, sa tranquillité d'esprit doo ko am.
Dafa am lu muy def ci yow. Te xoolal ñun suñ société, dañoo dem ba gëm ne nit ki su jubee sax mënta am. Mësaa seetaan fii benn nit boo xam ne day politique. Yaakaar naa mu ngi ci nguur gi sax, ci ab professeur la, mu sant ñaan. Mësaa ko déglu muy expliquer benn histoire ak njiitu réew bi fi newoon. Ndax lan? Moom dafa yem fi mu war a yem, dafa yem ca lañ koy fay, ci jéemul di téq loo xam ne moomu ko. Te am na ci yoo xam ne soo ko ciy def, non, su la nit bëggee nax nga nax ko, moom mat la, moom la mu bëggoon def defu ko, waaye yow def nga la nga war a def, yooyu jaaduwul bi. Moom dalaa bëggoon a nax, naxu la, waaye yow nga far ko nax. Yow kay moom lii la bëggoon defu ko, yow nga def ko. Yow kay la nga def, yow la cay lor danga koy am di. Moom dalaa bëggoon a nax, yow kay xamal ne dalaa bëgg a nax, nga bañ koo nax yow. Waaye mu bëgg laa nax, yow nga far ko nax. Yow sa jubluwaay ca jiitu dafa nekkoon nax ko, wala bi nga demee ba xam ne dalaa bëggoon a nax, yow dangaa wax ne xaaral ma gën koo bon nax ko man. Naka la demee? Ñaar yooyu noo ko lijjante? Ndax yow danga koo bëggoon a nax, fekk moom it dalaa bëggoon a nax, bosam marché wul, sa bos marché. Wala yow bi nga demee ba xam ne dalaa bëgg a nax, yow dangaa wax ne léegi amul problème, comme man bëgg na maa nax te xam naa ko, man naa ko gën a bon far ko nax. Waaw, loolu mooy bi ñuy nekk xale, da ngay naan naan lu kaane, maa la gën a naan kaane. Li xanaa kon loolu la, da ngay naan naan lu kaane, maa la gën a naan kaane. Bi ñu ko daan waxee bi ñuy nekk xale, xanaa kon yow ci loolu nga nekk. Affaire bi du foofu, ngëneel sax dëgg-dëgg nekkul foofu. Yow nit ki maanaam na yor ak njubadeem, yow nga fexe ba ak njubadeem bu mu marché ci yow. Su marché wut ci yow, nga bàyyiloo ko xel. Ne ko lii ngay def nii amul lu njëriñ te dalay yàqal. Man dama daan wax ay du ñàkk sax am nañu ci seetaan live bi. Bi ma nekkee ci tarixa yi, dama amoon samay ñoo xam ne samay taalibe lañ, ñoo xam ne dañ daan liggéey ci wàllu bâtiment ak ci yeneen domaine sax, mais damay daan wax ak ñeneen ñu doon liggéey ci yeneen domaine, damay daan wax naan leen marchandise mi gën a jafe ci jamono bi ñu toll du mën sa métier. Marchandise bi gën a jafe ci jamono bi ñu toll njub la. Loolu laa leen daan wax. Maa leen du mën sa métier. Marchandise bi gën a jafe ci jamono bii ñu toll njub la, waaye du mën sa métier. Te may leen njub mooy li gën a jafe. Ça veut dire que mën nga mën sa métier lool, waaye boole ci jubadi lool. Te may leen njubadi dafa am sama benn maam da daan wax ne njubadi ñetti fan la: bi nga ko tàmbalee, bi ñu la xamee, bi ñu la bawee. Ça veut dire que njubadi commencé nga ko, xam nañ la ci njubadi, bàyyi nañ la. Mu ne njubadi ñetti fan la: biñ ko tàmbalee, bi ñu la ci xamee ak bi ñu la bawee. May leen nag njub soo ci nekkee mooy comme li ma doon wax sànq, nit ki su lay liggéeyloo, am na ku ma ko ci mosoon a wax ba léegi da ciy sant Yàlla ba léegi nii. Dama ko waxoon ne ko ci domaine bi ngay yëngu, nit su ñëwoon am lu mu bëggoon nga defal ko ko ci domaine bi ngay yëngu, mu fay la loo xam ne leer na la ne mënoo koo liggéeyee la mu bëgg, te yow waxtu woowu te lam la bëgg moom lam la bëgg a fay leer na ne moom loolu mënta liggéey lam bëgg, te lam la bëgg a fay mu nekki million, te yow sa poos yoroo 100 francs, ne ko li nga bëgg mënul nekk. Mu ne ma ah, mu ne ko waaw, mu ne ko nekk mënul nekk, ndax soo ci xasee dugg te lim bëgg lim la bëgg a fay munu ko, Problème sur problème lay jur. Te suñ la xamee ci yooyu, yow sa bopp sa liggéey ngay yàq. Waaye su la wanee ginnaaw dem ca keneen fay ko loola, te loolu munul liggéey bi, lum yàgg-yàgg dana dellusiwaat, ndax lam bëgg du ko am. Le caméléon, loolu am na live bu ñu def fan yi nii ci affaire parents yi. Soo demee seetaan ko, di nga ci fekk tontu yooyu. Kon mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Dafa am ay détails yoo xam ne nit ñi dañ koy xeeb, te Yàlla gis nga li muy jàngale mooy liy tax nit ki mën a am benn assise bi, mooy liy tax, comme lii Lampide di wax, mooy liy tax nga mën a am sa crédibilité, mooy taxit nga mën a garder sa crédibilité. Mooy taxit nga mën a garder sa crédibilité, mooy taxit nga mën a garder sa dignité. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay mbir yu mat a xam la, ay mbir yu mat a bàyyi xel la. Te souvent nit ñi seen xel du ci dem. Kon nañ bàyyiwaat xel bu baax na Yàlla li muy jàngale du pour moom, pour ñun la. Te ñun gi ki ci jiitu mooy yow sa bopp, ginnaaw gi ñi nga nekkal, ginnaaw gi société bi nga xam ne ci nga bokk. Li Yàlla di digle sa njëriñ la, njëriñul société bi la. Li Yàlla di tere sa lor la yow, loru société bi la. Xam nga ci misaal, nit ku ñu dénk alalu réew mu jël lekk, te loolu mu lekk ci alalu réew mi, loolu ñu mënoon caa suqali réew mooma, waaye nañ koy doxalee mu tax ba lañ waroon a suqalee réew mi, nit ñi jël nañ ko def ko ci seen bopp. Te la ñuy def ci seen bopp sa ñoom seen bopp soxlawuñ ko pour dund, ndax mën nañoo dund dund gu dal te soxlawuñ lu toll noona. Da ngay xam ne kon yooyu yëpp ay problème la. Moo tax lii tamit Yàlla di wax fii, nga xam ne mu ngi jëm ci ñi nga xam ne dañ leen tuddee des fois ay hommes d'affaires, wala des fois ñu leen di tuddee comme lu ñuy wax, maanaam comme lu ñuy wax ay gouvernants, wala lu mu mën a doon ci yooyu. Ñoom ñu bàyyi xel ne yenn doxalin yi, te ay doxalin yu am la, maanaam bëgg a tëdd ci ay alalu jàmbur, wala nga waxtaan ak ay nit ba juboo ngir tëdd ci ay alalu jàmbur, dem jël benn xaalis am ñu ngeen ko geree ngir loolu ngeen bëgg a lekk ci alalu nit ñi, mu nekk loo xam ne day mel ni lu lew ci yéen. Te yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne ay problème yu am la. Mu nekk lu mat a bàyyi xel, nekk lu mat a xam. Mu nekk lu mat a bàyyi xel, nekk lu mat a xam, nekk ay problème yoo xam ne dafa nekk ci société bi. Ba tey tamit yegg na ci niñ ko doon waxee keroog, am na benn mbokk boo xam ne waxtaan nañ ci dimanche lu yàgg. Ba ci yow miy liggéey ci administration wala ngay liggéey ci, mooy li may wax rek, Yàlla li muy jàngale, interconnexion yi muy am ak li muy jàngale, ni nga xamee ne noonu lay defaree société bi. Par exemple, li ngay gis ci entreprise yi wala ci administration, nguur gu bees gi biñ ñëwee ñu ne dañuy def affaire pointage. Nga xam ne léegi nit ki soo xëyee da ngay pointé, soo wàccee pointé, ñu xam ne yow heure bii nga xëy, heure bii nga wàcc. Te moo ne yow biñ lay jël foofu, xamal nañ la heure bi nga war a xëy, xamal nañ la heure bi nga war a wàcc. Yow nga engagé wu na yow bëgg nga mën nga. Biñ la jëlee njëlbeen gi, souvent gars yi noonu la ñuy doxee, ah, njëlbeen gi da ngay jéem a dox normal, soo demee ba ci biir bëgg a doxee neneen, di ñàkk a respecté heure yi, te yaa jëloon sa engagement. Te dafa am lu ñu fàtte, engagement dafa bokk ci li ma li jiitu sax balaa boobu, parce que yow yaa jël sa engagement. Li ma doon wax keroog ci vendredi bii passé.
Te loolu daan naa ko wax ay nit lu jiitu, ne nit ki dangaa war a fexe ba li ngay liggéey, loo ca lekk mu dagan ca yow. Te lii tax la ngay liggéey, loo ca lekk mu dagan ca yow, mooy soo demee ca barabu liggéeyukaay ba, na nga war a liggéeyee na nga ko liggéeyee, heure yi nga war a liggéey na nga ko respecté. Ndax ci misaal, su fekkee ne dañ laa wax ne yow 8 heures nga war a xëy di wàcc 16 heures, yow ngay xëy 8h30 di wàcc 16 heures. Déjà sooy xëy 8h30 di wàcc 16 heures, yow semaine bi rek 5 jours yi yoreel nga ka ngay liggéeyal 2h30. Te 2h30 yooyu, su weer dee woon ñu ne yow li nga tardé dañ ko ciy wàññi, mu nekk un problème. Te léegi suñ la ko fayee nga lekk ko, lekk nga loo liggéeyut. Kon yaa ngi lekk sa alalu employeur ci neen, yaa ngi lekk alalu état ci neen. Te lii ñëpp a ngi ci biir. Ngeen gis ba tey de nii alxuraan di jàngale ak li nga xam li may wax ne diine alxuraan projet de société la, islam projet de société la, loo xam ne day def, day tax ba société bi nekk une société apaisée, nekk benn société bu équitable, bu égalitaire, nekk société bu dal, bu juste. Te loolu ngir mu mën a am, kenn ku ci ne sa bopp ci ngay tàmbale, ci sa bopp ngay tàmbale ba pare nag mu soog a mën a dem ci ñeneen ñi. Ci sa bopp ngay tàmbalee. Kon ngeen gis mbir yi ni mu demee. Kenn ku ci ne ci nit ñi, yow yaay fexe ba yow sa bopp, yow kenn ku ci ne ci nit ñi, yow yaay fexe ba lépp loo mën a nekk, engagement boo mën a jël, nga fexe ba sàmm ko. Ndax ca liggéey ba da nga caa jël sa engagement, te engagement Yàlla nee na dañ koy laaj ëllëg. Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Pape Male mu ngi ci surat 17, aaya bi nga indi sànq mi wax wa awful kayla, aaya bi ci kawam la. Xoolal aaya 26 surat 17. Non, ci loolu lañ nekk nii, loolu Papino, ci yooyu lañ nekk nii. Non, être milliardaire, c'est pas mal, ah, mais dinañ ñëw ci loolu. Être milliardaire, c'est pas mal, ah, amul lu koy tere, parce que Yàlla moom mooy moo ne mooy tàllal wërsëg ci ku ko soob, di ko xatal ci ku ko soob. Mais am na lu Yàlla wax ci loolu, dinañ ci ñëw ci kanam. Mooy li nga xam ne moom la Yunus Ka doon wax sànq, loolu tamit dinañ ci ñëw. Jën Kiskaan, maa ngi lay nuyu. Pape Amadou Naam, maa ngi lay nuyu aussi. Macha Allah, jërëjëf Abou Abdallah. Ma jigéen Diop kan, maa ngi lay nuyu aussi, kontaan nañ. Maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax, alhamdulillah, macha Allah. Jërëjëf Abdoulaye Mbaye, jërëjëf, jërëjëf. 17, maa ngi lay nuyu, kontaan nañ. Aca Pape Malick. Et l'avocat qui défend le bouffeur, l'avocat ne fait que son travail, ah. Moom problème bi kay ci bouffeur bi la nekk, bouffeur bi. L'avocat, lui, ne fait que son travail, ah. Ça veut dire que liggéey avocat ci boppam xëy na moo xaw a graaw ngay wax. Ça veut dire que layal nit, affaire professionnalisme dañ ko jàppee, ah, donte xam naa ne ki may layal li muy wax wérul wala nangam.
Macha Allah, am na ay psychopathe aussi, ah, mën nañ di wax lu dul dëgg sax te yow doo ko xam. Yow li ñu la wax rek ngay gëm quoi. Jaañ, maa ngi lay nuyu. Easy Chess Academy, maa ngi lay nuyu lu bare bare. Pape Malick, gisoo ko? Xoolal surat 17 verset 26. Non, maanaam, ouais, non, c'est vrai, ah, Marlon Smith, Abdou Aziz Fall, macha Allah. Waaw kay, gis nga aay bi ci boppam day ñëwaat di tàbbiwaat ci tere yi ci wàllu alal. Wax nañ ci keroog li Yàlla di wax ci inna alladina yaakuluuna amwaalal yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira. Muy nekk ci surat 4 verset 10. Surat 4 verset 10. Yàlla di wax ne gaa yi nga xam ne dañuy lekk alalu jirim yi, ñooñu it ba tey ñu ngi ca biir, parce que yii mooy les véritables problèmes de la société. Ak yenn àtte yi nga xam ne ay injustice la ci nit ñi, yooyu tamit yàgg nañ di ko dénoncer. Ñu ne Yàlla wax ne ci surat 4 verset 10, gaa yi nga xam ne dañuy lekk alalu jirim yi ci tooñ, loolu ñuy lekk kat lekkuñ lu dul safara ci seen biir ya, te ñoom kat fan mooy doon seen naan waaye ëllëg muy safara. Kon kii lekk alalu jirim ku mu mën a doon, naan ay xale bi judduwul ci yoon ak yëfu caaxaan la. Oustaz yi koy jàngaleek xeet yooyu, sëriñ si koy wax ak xeet yooyu, loolu caaxaan la, du diine Yàlla. Diine Yàlla ay ku juddu ci yoon ak ku judduwul ci yoon amu ca. Li may wax ne maam doomu njaalo amul, njaalokat moo am. Njaalokat Yàlla wax wala taqrabu zina, kan lay waxal? Kay njaalo. Azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Njaalokat bu góor baak bu jigéen ba seen kaw la Yàlla teg àtte, xale ba yoonam new ca. Li Yàlla wax ne man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun, bokkut ak boobu. Mooy bi mu wax ne waaw, noonu la, noonu la di wax ne man amila salihan fa nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ku jëf lu baax sa bopp la, ku jëf safaanit ci yow la, sa borom du tooñ benn jaam. Xale boobu amul lu mu def ba nit di ko teg benn àtte. Te nee naa ba keroog àdduna tukki du ngeen gis benn nit bu indi benn aaya buy teg benn àtte xale boobu, yoonam newu ca. Ngeen leen di xañ seenu ndono. Te Yàlla wax ci Alxuraan kii sa doom mooy ku juddoo ci sa ndigg. Ci bi muy wax ci surat 4 verset 23 bay wax ci biir na wa xalailu abnaikum allazina min aslaabikum, lii la Yàlla jàngale. Yàlla wax wala taziru waziratun wizra uxra. Ñi naan xale bi du doonu, du doon imaam, lu mu jàmbaar jàmbaar ëllëg safara la jëm. Ñi naan à moins que mu liggéeyal ab nitu Yàlla, loolu tappalekat yi ñoo koy wax. Nit ki nitu soko sim amul, yooyu ay tappalekat ñoo, ay nitu Yàlla yooyu ñoo ay tappalekat la, nitu soko sim amul, loolu ay dóor la, ay nax la, yooyu ci dóor yi la bokk. Di lekk alalu jirim yi ci neen, li gën a dangereux, di ko lekkloo des personnes qui n'ont rien demandé. Nit danga fiy bàyyi ko, bàyyi fi sa njaboot, am doom joo xam ne amoon nga ko avant, takkoon nga ndeyam, takkoon ndeyam, c'est pas un problème. Soo takkul ndeyam sëy ak moom, loolu yéen ñaar la ak seen borom. Xale ba yoonam new ca moom, amul lu ko Yàlla teg. Ku ko ku mën a doon nag, depuis des années maa ngi koy wax, nee naa ku mu soob, ku mu mën a, fu mu mën a nekk ci àdduna bi, wut leen ku leen soob ci àdduna bi, ngeen wax ko mu jox leen benn aaya bu Yàlla teg benn àtte xale boobu. Ba keroog àdduna tukki laa wax, kenn du ko indi, kenn amul, ça n'existe pas, amul. Léegi xale yi, njaboot gi, kooku dafay bàyyi ko, bàyyi fi njabootam, kenn ci ñoom ñu ne ci noonu la juddoo. Sunnisme moo jàngale yooyu, du Alxuraan. Ñu ne kooku du doon, jël alalam séddale ko yeneen njaboot yi, te ñoom ils n'ont rien demandé. Ñoom ñu lekk alalu jirim,